Bâtiment Plus Import Export si Touba. Mbokk yi, ak si ngeen lépp lu ngeen itteewooti si wàllub caro import, caro ba gën, caro ba nga xamante ni moom la ñuy itteewoo si mboolem àdduna wërngal këpp. Jàpp leen ay caro yu ñu importé ba Espagne, Italie, Chine, si dëkk yi gën a mag a mag, ñu ràññee leen si wàllub liggéey caro. Dama ni mbokk yi, bu ngeen ko itteewoo si même réew, Bâtiment Plus Import Export du ca morom. Waaw, ñoo leen yembal ay caro sol faïence Italie, ay grès céramique italien, ay faïence espagnol, ay sol grès italien 40 sur 40, 30 sur 30, 60 sur 60, ay grès poli italien 60 sur 60, carreau de haut de gamme, ay grès italien tout genre, faïence venant d'Espagne 25 sur 40, 20 sur 30. Dama ni am nañu ay produits yu jógee Inde 25 sur 37 wala yeneen gox si àdduna wërgal këpp, ay faïence pour seen cuisine bu ngeen bëggee mu taaru rafet loolu. Bâtiment Plus Import Export agsi na, moo leen yembal ngir seen taaru waañ 25 sur 37, lépp mu ci neex. Waaye nag mbokk yi, ñëw leen ngeen découvrir sunu ay lumière. Am nañu ay contact dernière gamme, ay lumière intérieure wala extérieure. Am nañu ay spot sol escalier, seen salon, fépp fu ngeen mën a bëgg si biir kër gi. Bu ngeen bëggee lumière ca kaw a kaw, ca kaw mur ba, ak si leen Bâtiment Plus Import Export mi ngi si Touba Daaru Xudoos, jàkkaarloog marché bi. Maktabatu Touba Daaru Sam si Touba Daaru Xudoos, mi ngi si yoonu Daaru Murti. Mbokki taalibe yi, bu ngeen fi agsee fekk fi Baye Serigne Lay, moo leen yembal lépp luy jumtukaay ngir ngeen jaamu Yàlla, ngir yokk xam-xam, ngir seen i gëstu. Dama ni yemb na fi alquranul karim, ulumul quran, ulumul xadis. Am na ay téere xam-xam yu wute, ay fiq, tawxid, tasawuf. Bu ngeen bëggee taarix, histoire wala géographie, lépp fi yemb. Ay téere xam-xam yi mag ñi bind. Bu ngeen bëggee ay téere version anglais, français, lépp a ngi fii daal ci Maktabatu Touba Daaru Sam. Ay téere Serigne El Hadj Mbacke, borom xam-xam bu mag ba, def ko si wolof di waxe Serigne Touba. Mboolem téere Serigne Touba yi ne féere si wolof ak it ay xasida yu Serigne Abdourahmane Mbacke. Maktabatu Touba Daaru Sam, mbokk yi, yemb na fi lépp lu jumtukaay ngir jaamu Yàlla, ay kurus, sajjaada, ay yëre yiw, jàllabi yu baax a baax, cuuraay nag fi la fekk baax.
Mbokk yi, gannaaw bu nu santee sunu boroom, julli ci yonentam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp. Yàlla nanu Yàlla boole jéggal. Tomb bi ñuy fàttalante dañu koy tënk ci waxe sunu boroom ji muy wax ne moom sunu boroom ku teg tànkam ci ay ndigalam di bàyyi ay tereem, soo ko yëgee ak boo ko yëgut, boo ko gisee ak boo ko gisut, mi ngi ànd ak yow. Waaye it rawatina ca ñi nga xam ne dañoo ëmb ci seen biir li nga xam ne nu nit mën a toll su ko ëmbalewut ci ay yëfam ëmbagut dara. Inna Allaha maa alladina ttaqaw walladina hum muxsinuun. Loolu nga xam ne kum mën a doon suñuy lim yam am, bu ñu xoolee xool amu ko ba mënuñ ko caa limaale, amagu dara. Waaye suñ ko ko xasee ba limal ci yim am, buñ cax àggee jërul ñu cay teg yeneen, am na lépp. Loola mooy kersa. Kersa nag ñett rek moo ci séq nit ki, ñetti anam. Ga ca jëkk mooy kersa gu jaam bi war a ëmb digganteem ak boroomam. Ñaareel bi mooy kersa gi jaam bi war a ëmbal nit ñi. Ga ca topp mooy kersa gi nga xam ne nit ki daf koy ëmb ci jëmmi boppam, fu mu jëm jëm fa ak moom. Gi muy ëmb digganteem ak suñu boroom mooy lan? Képp koo xam ne tegut tànkam fa ko suñu boroom tegloo, kersa jeex na digganteem ak boroomam. Waaye ki ëmb kersa diggam ak boroomam mooy koo xam ne fu ko Yàlla tegloo mu teg fa, fu mu ko teggloo mu tegg fa, wala sax du ko séen fu mu koy teggloo ab tànkam. Yàlla ñu ko Yàlla jàppandalal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne jullit bu nekk war naa fexe ba ëmb kersa digganteem ak boroomam, ni muy ëmbale kersa kam koy ëmbal te nam toll moo tax ci nit ñi. Am na ci nit ñi ñooñ ku leen di wax ab safaan yi da nga koy nëbb, waaye buñ ko déggee daañ la ko fay.
Waaye am na ci nit ñi saa buñ jubee aw nit ñu bàyyi lañ doon def jublu leen. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag ne ku mën a doon cër ba nga koy jox ba doo def yenn yi ci kanamam, doo ko wax mu di ko dégg, Yàllaa ca gën a yay. Kon kenn ku nekk na fexe ba ëmb kersa digganteem ak boroomam, teg tànkam fa mu ko ko tegloo, te bu mu ko seen mukk fu mu ko ko tegloo woon. Dellu ca teg ne ci ëmb kersa digganteem ak boroomam dëgg dëgg noo koy xame mooy koo xam ne cër yi nekk ci boppam ba, cër yi nekk ci bopp, nopp ca la, ay gët ca la, gémmiñ ca la. Ki ëmb kersa digganteem ak boroomam day fexe ba du dugal ci noppi nit ñi dara lu ca war a dugg, du waxub safaan, du dégg fu ñu koy nettalee, du xoolub safaan, waxuma laa di ko wan keneen, du wax ab safaan, waxuma laa di ko nettali keneen. Ñene loolu mooy kersa diggante nooy nattee diggante nit ki, diggante kersa gu mu ëmbal ak borom, diggante kersa gu nit ki ëmbal Yàlla. Loolu mën na koo xamee ci noonu. Képp koo xam ne boo tuddee fi nit, boo tuddee nit fi moom mun la noppil bu dul jàmm, xamal ne kooka ma ngay sàmm kersa diggante ak boroomam. Ndax lu mu bëggut a dégg day bañ Yàlla dégg ko. Waxin la la Yàlla bëggut ko wax ba mu di ko dégg, da koy bañ a dégg, moom day bañ ko ko wax ci kanamam te du ko wax kenn. Waaye la muy bañ itam, la ñuy bañ Yàlla di ko gis, waxin la. Xool ak gis du benn. Ñun dañuy xool nii, waaye Yàlla day gis moom. Nee na koo gis daal gémmiñam du ca génne dara lu dul lu baax, ay gëtam du ca xool lu dul lu baax, ay noppam du ci déglu lu dul lu baax, kooka de am na kersa gum doxale digganteem ak Yàlla. Waaye koo xam ne it cër yi nekk ci li ko tàmbalee ci dënn bi jëm suuf yami doxal muy biir, biir xam ngeen ne bu feesut aku ñam ak ndox, loxo du yomb yëkkati, tànk du yomb doxal. Mu ne koo gis itam lu muy def ci biiram da koy seet, settantal ko, door ko caa def, ndax ca la cër yi di dunde. Ku koy settantal rek am na kersa gu dox diggante ak boromam. Waaye koo xam ne seetut lu muy def ci biiram bi nga xam ne lu ca dugg day dundal cër yi ci des, kersa doxatul diggante ak boromam. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Dellu ca teg ne koo dégg muy wax waxee àllaaxira, di ko bàyyiloo xel nit ñi, ba noppi fab àdduna teg ca kaw, doxalewut kersa digganteem ak suñu borom. Waaye nag koo dégg muy wax àllaaxira àllaaxira àllaaxira, di ko baal xel lool ci lu muy wax ak jëf, ne la wóor ne wan na gannaaw àdduna, te su boobaa kon doxale na digganteem ak Yàlla kersa. Al imaanu bil xaybi bi ñuy wax da koy daal di dëggal ci ay jëfam ak waxam. Kersa gi ci topp mooy diggante nit ki ak moroomi jaamam. Nu muy sàmme kersa digganteem ak moroomi jaamam mooy fexe ba du leen teg mukk, du leen lor. Lor li ko waral bari na, du leen ko teg, te bu ko séenee mu jëm ca ñoom, lu mu ca man dana ko def ba ba mu koy të. Waaye lépp lu muy defit ci ab safaan, yal ci Yàlla musal, dana ko nëbb ba kenn du ko gis, ndax bu ko nit ñi gisee danañ ko jëw, te buñ ko jëwee danañ ca am bàkkaar, te moo leen koy teg. Loolu ci lor nit ñi la bokk. Di def yoo xam ne yi ku ko dégg waxtaane ko, rawat ne suñ jamono, loolu du kersa diggante nit ak moroomi jaamam. Ku doxale kersa digganteem ak moroomi jaamam yi day fexe ba du leen teg jenn lor ak lu mën a doon. Tey lu muy def lu baax man la ci man lam ci la ca munta ñàkk nëbb, la ca munta ñàkk feeñ rek kay feeñ. Waaye bu def safaan nag da ko war a ketteju, donte niwuñ nag kenn defub safaan, waaye daal lu muy def cib safaan daal moom bu mu ko génnee moom ñëpp di ko gis, wala ay benn benn di ko xam. Te it nag bokk yi lu waaye di def te bàyyiwu ko léegi te ñu xam ko, nee nañ lu të xam daa yàggul. Waaye kersa daal war naa dox diggante nit ki ak yi moroomi jaamam ci fexe ba du leen lor, du leen teg lor. Te bu séenee lor mu jëm si ñoom it mooy leen moytu leen.
Ku ñuy wax Xudayfata ibn al-Yamani wax nañu ne mas naa jóg di julli ji aljuma, yoon wa yeex bañ sëlmal, mu làqutu. Ñu ne ko loo ci jublu? Mu ne ah, damay bañ kat ñu dema nguñam nguñamee ci naan lu tax mu tardé. Ndax ku amul kersa digganteem ak nit ñi kat lu baax dana ko jafe. Ku amul nit ñi kersa tardé ajjuma ne fang wane ne moom faalewu ko, dem ak bàyyi la yamale, nee na loolu du kersa si diggante ak nit ñi. Te léegi tey ay nit toppandoo ko ca, ndax am na ñooñ fu ñu jaar nit ñi jaar fa, yàlla nañ jaar fa fes war a jaar rek. Seetatuñ baax na ak baaxul, waaye ginnaaw diwu nga koy def rek la ñuy def aw lay. Waaye kersa digganteem ak boppam nag neex naa misaal ci suñu jamono lool. Mooy moom ci boppam mu fexe ba jël tabax néeg bi ñuy wax jomb, sanc ko te fas te yéene bañ a génn ba faaw. Rus naa ko, jomb naa ko. Waaye nag fexe ba bu wéetee it mu xam ne du moom dong nga fa nekk. Loolu téléphone yii ñu yore di ci lu nekk nekk ca, saa bu ca waree xolub safaan na xam ne da koy gis ñeneen gisandoo ko, ndax ñii di bind ay jëfam ak i waxam ñii ne jàkk ca loolee. Na fexe ba bu ubbee téléphone am sax bu yemee cib safaan na gaaw toppale wala mu fay ko bu benee ne. Waaye nekk ci sa ginnaaw taal ko lu la ca neex xool, ëmbaloo sa bopp kersa. Léegi tey nga génn ci mbedd mi dootoo faale ku koy def, bu yàggee sax mën nga koo def te doo ci faale kenn, ndax gis nga ku koy def rek ku kii la wala kaa la rek léegi baax na. Kon nit ki dafa war am kersa diggante ak boppam ba sax du xool ci téléphone bi mu yore wala ci jëmmi boppam ci loo xam ne waru koo xool ci keneen. Am na benn waykat bu wax ne moom li ngeen di gis nii ci kaw moo la ca biir benn la. Dal ne mbiram mi ngi mel ne guddi ak bëccëg, guddi guddi la, bëccëg bëccëg la. Looy xool ci guddi guddi nga koy seet, looy xool ci bëccëg bëccëg nga koy seet. Ne noonu la mel moom. Foofu nag la ñëpp war a nekk. Koo xam ne boo xasee ba xam ci moom li nga xam ci moom benn lay doon, amut jeex door a gis. Loo jeex jeex suuf ngay gis, boo ubbee suuf si di boo gasee am pax, loo jeex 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 mën ngaa gas ba gis kew, waaye bu la suuf taxee jóg moom suuf rek ngay gis, tibb dem jariñoo ji. Fa sirri ka alaani wa tilka xaliqati wa zulmatu layli mithlu dawi nahaari. Kon boog bokk yi, kersa lu baree baree bare la, lu yaatu, waaye nañ xam ne daal kenn ku ci nekk ñettan ko séq. Kersa gum si war a séq digganteem ak boroomam mooy mu teg tànkam ci ndigali sunu boroom yi te bu mu ko seen mukk fu mu koy tere. Ñaareel ba mu toog teg digganteem ak nit ñi kersa, kersa goo xam ne du leen lor te du seetaan ku leen di lor. Digganteem ak boppam ba bu ubbee téléphone am, dama ko teggi ne la téléphone rek, waaye li si wërta gis ci sa yaram daa bari, te bu yàggee ubbi téléphone di xool dana ca gis, te bu ko gisee duutu ko teg fenn, day gën di woyof ci moom, di gën di woyof ba wane ko ci mbedd mi doon dara. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Moo tax waroom xam-xam yépp juboo nañ ci ne képp koo xam ne yetti kersa yii ñu wax ak yeneen yu bari yoo xam ne waxuñu ko daje na ci moom, na ko wóor ne aw yiw ak jàmm dëgmal na ko te duutu ko dëdd mukk. Waaye nag kuy def neneen xotti ci benn wala mu jël yépp sànni ca àll ba, buntu fitna ak musiba dëgmal na ko te du wàññi ko. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Te ku bari kersa dëgg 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 foo ko tuddee nit ñi danañ ko jox cër, ndax kenn ku nekk lam la sédd nga koy delloo. Am na ñu ko mën a wax, am na ñu ko mënta wax, waaye fu ñu koy waxtaanee kenn ku ne dana ci sànni as xoromam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam romb na ci ak kër ci matam ga, nga xam ne xam ngam xam lam yanu ak warteef wa tax ne daawut noppi, daawut selaw, daawut toog. Bari na yooyu moo tax ba gisal ko boppam. Romb na ci ak kër dégg kuy wax ak moroom ja di ko yedd, banaa ko lu la dal sa kersa gu bari gi moo la ko teg, ndax da ngay wéyee loo xam ne mënoon nga koo ñàkk a wéyee, bàyyi sa kersa gu bari gi Te ñàkk kersa ni ñëpp. Yonent bi ne ko déet waay, xanaa xamu ne alxayaa min al iman. Nit ki balaa gëmama mat sëkk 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 day yoraale li ñuy wax kersa, ndax moo koy tax a jëf te kenn nekku fa, moo koy tax a bàyyi te kenn nekku fa, mooy tax mu jóg di julli guddi xam ne Yàlla nga ne ko jàkk, moom dong nga fa nekk. Mooy tax it bu koor gi ñëwee mu mën a lekk mën a naan te kenn du ko gis. Kersaay tax mu ne ko fi ñukk. Alxayaa min al iman. Kon daal kersaa ngu noonu, lépp lu nit mën a am ak luñ ko tagg-tagg, buñ xasee ba ne léeg-léeg nag moom tàngoor wi dikkal ko lu ko neex wax, dese na lu bari. Foo seen ku naan bari na kersa daal, na nga xam ne lu baax dëgërmal na ko te du wàññi ko waat, ndax fu mu fekk lu baax daf koy dolli, da koy gën a rafetal, da koy gën a taaral. Waaye fu mu fekk fu leneen nekk ñàkk kersa, am nañu ko am, am ñu ko ñàkk, ñaar yooyu rek a fa nekk. Noonu rek laa ko mën a waxee, ñàkk ko, ñàkk kersa. Ku ko am leneen lu mën a am amagut la gën, ndax diine ju nekk am na jikko, jikko ji lislaam gën a tagg nag bokk na ca kersa. Yàlla na nu Yàlla defal kersa ku rafet goo xam ne koo jëflanteel moo xale sëgg, waaye yow da nga naan sojjat siggi. Kon boog benn ngi noonu ci jikko yi nga xam ne lislaam tagg na ko lool, fonk na ko lool, te ci suñ jamono képp kuñ ne dafa bari kersa duñ ko jaarale yoon. Yeewuwut, nandite wut, mag lu ko lu mu nangu teg ko ko dagan na, da koo man te fekk day dund diineem rek, iman ju wér, ndax laa diina liman laa xayaa la. Waaye it digganteem ak nit ñi it kama tadiinu tudaan. Xuma ku ko wax waaye lu wér a wér la wax. Loo bañ ko la ko delloo, bul ko jox ka nga koy jox, ndax wolof dalal wax ne xeer wi dem di dellu si teg ca lam ca teg, waaye ci ab yar ak i teg ak kersa dañ ne kuy sànni nit doomu kuy sànnee te dañ la koy delloowaat, sànneel rek doomu pasti. Wolof doon wax ne sànni wi dem di dellu si nefarew bay doy na ca, waaye kersaa tax ci jamono ñu ne doomu toll ne pasti doy na ca. Boo ko sànnee bu xoolee mi doomu pasti day jël sex, bu la ko delloowaatee nga jël sex na cell. Kon ci suñ biir it kon ne ku nekk xam na boppam, xam na lam daan def bu wéetee, na sàmm kersa digganteem ak boppam, xam ne gëtam yii muy xoole lu mu warta xool dana layoog moom ëllëg, xam na làmmiñam bii dana layoog moom ëllëg, loxoom yii koy laa dana layoog moom ëllëg. Yawma tashhadu alayhim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu ya'maluun. Wa qaalu li juluudihim lima shahidtum alayna qaalu antaqana allahu alladi antaqa kulla shay'in wa huwa xalaqakum awwala marratin wa ilayhi turja'un. Lu ngeen di làqatu defe ne yéen doo nga fi nekk, te ba ngeen koy def waxtaan nañu ngeen ci kersa ba tàyyi. Wa ma kuntum tastatiruuna an yashhada alaykum sam'ukum wala absarukum wala juludukum walakin zanantum anna Allaha la ya'lamu kathiran mimma ta'malun wa dhalikum zannukum allazi zanantum bi rabbikum ardaakum fa asbaxtum min alxaasirin. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Kon boog Yàlla nañu Yàlla defal kersa, sàmmal na ko digganteem suñu digganteeg moom, te sàmmal na ko suñu moroom, suñu digganteeg suñuy moroomi jaam, te sàmmal na ko suñu diggante ak suñuy cër. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin.
على اتقال بفروع وسنن. الحمد لله الكريم ذي المنن على اتقال بفروع وسنن. الحمد لله الكريم ذي المنن.
من بعد ما سببي تغني وجرني في إلى الهلم والبذل والعمل بالمعلوم ثم صلاة بسلام تبعا على الذي غزي أن أتبعا على الذي من بالمراد اقتدى في السر والجهر يكون مقتدى. هو الذي هاجر للمدينة.
Ah mbokk yi, nee naa lumière décoration ngir seen chambre, seen salon, seen balcon, liñ la si defal amul fenn. Waaye nag ay ventilation assortie de luxe. Ah xanaa nag moom lii lu bees la, dama ni tàq ma ni ay miroir seen salle de bain. Bu ngeen bëggee ay meuble de salle de bain si anam yu mucc ayib, ay lavabo, commode, miroir LED, da ngay laal rek mu tàkk. Lii nag moo xarala. Dama ni du kenn ku dul Bâtiment Plus Import Export. Évier si mbooleem xeet, waaye nag baignoire deux personnes ba si une personne, mbooleem xeetu robinet ngir seen salle de bain, ngir seen kër, seen waañ, fépp daal si biir kër gi. Robinet yi yemb na, waaye nag réservoir 5000 litres ba 500 litres, tànn sa bu la neex lay doon. Bu ngeen bëggee nag peinture, jàpp leen ni ñooy le numéro un des peintures, peinture canadien ya gën a gën a gën baax loolu ngeen di peinture avec étanchéité. Bâtiment Plus mani moom la ñëpp di wër, ndaxte li leen indil si ay matériel yu xarala. Nee naa la sunu ventilation si mbooleem marque am nañu ay Windi 90, ay Kulomtom, Kulomtom 140, 120 ak yeneen xeetu produit, ay cabine de douche chauffe-eau yi nag. Waaye nag ba ci gën a neex mooy automatique, léegi la ndox mi di tàng, même pas une minute. Ah mbokki Sénégal, mbokki Touba, ñëw leen ngeen découvrir Bâtiment Plus Import si Touba. Ñoo ngi si Daaru Xudus, jàkkaarloog marché bi. Bu ngeen fi accès, jàpp leen lépp luy carreau sanitaire, lumière, peinture, duñ ca morom. Boole koog nag mbokk yi yomb ba tax ma ni Bâtiment Plus Import Export, notre force c'est la qualité.
من بمجد مجد خصمها وجل.